Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki téléspectateur ak internet yu télévision Leral TV, ñu leen nuyu, di leen ziar, di leen wax ne dellusiwaat nañ ci seen émission bu mag bi di émission Al Islah Zatul Bayni. Ni ma ko daan defee rek, di faral di ànd ak sunu xarit, sunu sëriñ, alimul allaama di Oustaz Alioune Mbaye. Xam naa balaa ñu dugg ci waxtaan bi rek, ma bàyyi leen ak alimul allaama Seyd Oustaz Alioune Mbaye, mu nuyoo yéen, ñu soog a tàmbali liggéey. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, Oustaz Alioune Mbaye.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Xaaji Daam, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu say bokk ak say am di jàmm, beral nuyu suñu bokki téléspectateurs yi ñu jàkkaar lool, bokki internet yi, di rafet lu baax sa waxtaan. Xam naa de moom alimul alaami bi moom, su ma sañoon nga dindi ko, ndax xam naa ñun feruñu sax ijji. Yàlla, waaw, feruñu sax ijji. Xam naa boo comme noonu dañuy nab na bi te feruñu ijji nag, bu ñu tuddee alimul alaami dinañu toog baatu ustaas bi sax de daa lang rek, waaye Yàlla xam na ni lu ñu man di lu ñu du gënal luñu, waaye nag comme mënu lu ma la dara Siise nga sant.
Comme yéen a jàngi woon moom, yéen a jàngi woon, ñun jàngi woon, ñu waxee loolu rek ba tey noonu baax na.
Waa kay, jërëjëf. Kon dama xam naa nit ñi moom xam nañ, ñi ma xam moom xam nañ du ma àllaama. Kon baax na, jërëjëf daam.
Jërëjëf imaam. Xam naa balaa ñuy dugg ci waxtaan bi tey rek, man dafa am lu may faral di dégg Olof Njaay di ko wax naan kuy digle ca ngay da day fekk nga set. Waxu léebu jooju, loolu ñañ wax la, noo ko déggee yow?
Waaw, dinañ ko faral di wax de, kuy digle cangaay day fekk nga set, maanaam laa takun ka shumaati tudiu li shay'in wa taghruqu nafsa. Bu mel ni yor jikkoy sondel di leeral ñeneen ñi, di lakk sa bopp. Loolu lu mu wax la, booy digle cangaay day fekk nga sangu. Léeg-léeg tam ñu ni téere digle na sangaay te sanguwul. Xam na téere moom sangu jigu ko, ndax day daal di yàqu léegi.
Yàqu de.
Wolof daal dinay faral di léeboo loolu, ay circonstances a koy indi ci nit, wala ku wàcc yoonam ba pare di teg nit ci yoon. Ñun la bala ngay teg kenn ci yoon, da ngay tegu ci yoon ba pare. Boroom kër bu wootee njub ci këram day jub ba pare. Booy woote juboo day fekk nga jub ak nit ñi. Maanaam kuy digle càngaay day fekk nga sangu ba pare. Waaw, wallahu taala alam.
Maanaam boo waxee tamit ne président bi fi nekk li muy def jubut, moo xam dama ko kii noonu li ñuy gën a jege toujours lay jël rek.
Waaw.
Maanaam boo nee président bi fi nekk li muy def baaxut, li muy def jubut, nangam nangam, lu ne nga adressé ko, te yow fekk na léeg-léeg boo laaxuloo ci ginnaaw yaa ngi def loo xamante ni daanaka moo le président doon def sax, wala sax yaa ngi def lu gën a pire loolu. Kon kooku est-ce que daanaka li mu doon joxe, leçon bi mu doon joxe war na mën a jàll?
Waaw, xam nga boo ko xoolee ci cadre politique moom, politique Sénégal moom amul seexlu, amul seexlu, ndax ñun nit suñu politique ni muy doxee ak suñu démocratie ni muy doxee mooy da ngay tooñ ku la man, di yedd ku la gën, di jàngal ku la raw, di xas ku la gën.
Ku la gën.
Loolu nag lañ jàpp ni mooy démocratie. Beneen bi des mooy ñuy doxal démocratie
Loolu sax
amuñu borno, ndax itam buñ demee ba carte gi jaxasoo, ñu ne réew mi kat fii ak semaine bii ñu jëm président bi mandaam dafay jeex, bu boobaa candidat la comme tout le monde. Candidat boobu nag noo mën a def pour combattre que mën nga koo def ci orma ak teggin ak ci waxin boobu mu mën a doon, yoon dina ko nangu. Mais bu ñu demee ba ñi ëpp ci Sénégalais yi tànn ko, par respect war nañu respect au moins mooy majorité bi nga xamante ne Ñoom ñoo tànn président.
ñoo ko tànn.
Waxuma nag ci kii, ci ku mu mën a doon nag, ña fi nekkoon nag, moom mi fi nekk ak ñi ñëw ñëpp, c'est dans le cadre général.
Mais kii contre tamit xam Contre.
Loolu moo jàll. Non, déggoo fi ma waxee. Booy contre, am na jamono ba war a contre, feesal sa contre, ndax kenn laaju la benn résultat, kenn sant la dara, gisoo la ne fi te kenn joxuñu la. Ki ñu jox may ko bat maa mu wax ba mandaam jeex, loo koy wax nga wax ko ko. Loolu mooy yoon. Américain yi ñoom dinañu sax voter te ci par internet wala tiers par point la ñuy voter, dem liggéey seen liggéey. Bu ñu xasee tànn ki ñuy tànn, parce que wóolu nañ seen justice, wóolu nañ seen presse, wóolu nañu seen vote. Bu defee nag bu ñu xasee ba ni diw la majorité bi ëppal, amatuloo droit dal ci kaw, parce que booba institution yi ñooy dal ci kaw. Institution yu fënax nag yoo xamante ni amul Yàlla, amul yonent bi, mooy waral bu ñu paree dañ naan kii am na 30%, ñii am nañu 20%, ñee am nañu presque 15 %. Loolu bu ñu ko boolee mooy ëppale 65 yi kee am. Kon ñun nañ ko combattre. Fëlbati nga soppi loolu nag, genre parti politique nag di opposé wu pendant li ñu fal ki fi nekk yëpp di galgalal ñu ni loolu nag, loolu mooy démocratie, loolu mooy ànd.
Li gars yi du ma ko may dara.
Voilà, boo ko bul may dara, da ngay bàyyi ba élection jot nga wane sa bopp. Nga door a mën a may dara. Waaye comme askan wi xas nañu ba tànn, bu fekkee ne respecté nga institution yi te respecté justice bi, bu fekkoon système moom ni muy war a doxee doxe woon na ko, offense au chef de l'État daaw na fi am. Article 45 bi nga xamante ne ca jamono Abdou Diouf daana ko jël teg ci wetam di ko duma ko jàdd yoon. Donc dafa laa rek laa bëgg wax ne la même kii fi nekk, même ñi fi nekkoon, même ñi ñëw ëllëg, il faut ñu seetaat ñun sunu institution yi, ndax sunu doxalin, seet itam naka la ñu mën a opposé wu. Jamonoy liggéey du jamonoy wax. Bu kenn dee gas fukki di suul, coow lay bari waaye pax du am.
Résultat du am.
Voilà, c'est ça.
Jërëjëf, am na solo imam, macha Allah. Lu mën nañoon ko ci bañ ñàkk asaani imam nag, ñu ñëw ci yëf yi nag.
Yëf yan?
Mooy gis nga ko jamono yee ci ginnaaw génn nañ ci li ñuy tuddee élection, ay élection locale. Léegi ñu ngi jublu ci élection yi nga xam ne mooy élection législative. Président Macky Sall indi na fi ay parrainage. Opposition bi bañ na daal loolu du fi nekk. Bëri na coow daal. Noo jàngatee coow yooyu?
Waaw, nee naa la suñu réew coow du fi jóg. Suñu réew moom coow du fi jóg parce que noonu la ñu mooñoo te noonu la ñu bëgg a mel. Pourtant sax mooñewuñu woon noonu, ndax ñi ñu fi nekkaloon te judd fekk ñoom ñu yor politique bi doxal, mooñewuñu woon noonu. Waaye nag ñun ak ñoom ñiy politique lu jéen njaag te ñoom ñooy njaag. Ndax bu fekkente ne man bu ma bëggoon récépissé dong laa wax pour sama mouvement, këyit bi ne daañu ma ko laaj, fu ne daañu ma fa yóbbu, ñoo ko bokkal, loo bëgg a def nangam nangam, mën na nekk ci circuit bi di dox pendant ay at doo jot ci këyit boobu. Mais tey yow boo gënoon léegi soxla parti politique, léegi ñu signé la sa récépissé nga def sa poche. Te amaana sax yow moom boo doon dem élection doo am sax lu fees car rapide, doo am sax lu fees njaga njaay, mënuloo ko am. Léegi nag récépissé yu bari yooyu may la nga mën a wax ci dëkk bi, may man may na la may ñu considère la politicien. Politicien boobu nag presse bi lay jëkk a con ñoo lay jëkk a considéré.
Presse bi.
Waaw, ndax presse li muy sañ, li mu ñemee ak ni mu bëggee homme politique buy wax ak ni ñu leen ñemee, ñemewuñ ko sax xalif général. Imam ratib yaa ngi fi ñaata jumaa nag? Dama Masalikul Jinaan, jan jumaa ñoo ko moo ko ëpp fii ci Ndakaaru. Demal grande mosquée, mos ngaa gis benn journaliste xëy def à la une grande mosquée? Xanaa ñu dégg fa musiba wala catastrophe wala jéey joo xamante ni dar na nopp ñu ni ñëpp wuti fa. Mais dem
yéen imaam yi, est-ce que du yéen a taxaw taxawaay bi ngeen war a taxawaay tamit ba tax ñu jox war leen a jox dëgg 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 benn cër bi?
Kon politicien ñoo taxaw boobu taxawaay.
Ah non, damay laaj rek man.
Déet, non, déet, parce que Yàlla nee na, yonent bi nee na kay, bu la ñorul lan moo lay ñor? Ban imaam mooy dugg ci leen lu Yàlla nee na, yonent bi nee na? Non, gëm ci xol la nekk, doo àttee la. Gis nga toujours nit nañuy juum ci àtte la ci xolu nit ki. Foofu Yàllaa fa nekk. Xoolal nit ki rek, dégg la muy wax, jàppe ko sa bopp. Waaye bul ndax gëm ngeen ko lu toll na imaam nga gëm ngeen ko. Imaam dina taxaw ci minbar di wax li muy wax, nga naan ko ndax gëm nga ko.
Imaam nit la wala?
Bu dee nit la, mais nit la, waaye la mu àndalal tax. Qul innama ana basharun mislukum walakin yuha ilayya. Nit laa ne yow, dama am tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ.
Loolu pour Seydina Muhammad la de.
Kan ñen ñoo ko doon? Ñen ñoo doon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Boroom xam-xam yi, al ulama warasatul anbiya. Waaw, ñu jub, ku jub sa yoon ku jub tànk gisoo nit ku def lu flagrant délit. Te nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na miimal sama client junni miim ba dool ba dugal ko ci diina ji moo gën lay wenn lay ba génne ko ci diina ji. Picc yi nee na damay këppatal bu leen ma dàqal sama picc. Bu ku jóg rek ñu dévaluer la, xolle la, simi sa bopp teg fële, bëgg la yemale ñëpp. Déedéet, am na ñoo cër yoo xamante ne bu yemoon ñu weddi seen poste. Ab imam imam la te ngor man mënta paase nga dem imam, amoo salaire, amoo benn situation, amoo dara, nga boole sa kër ak jàkk jeeg jumaa jeeg daara ji di jàngale, di dem ak a ñëw. Loolu ni sarax nga jël, loolu liggéey am nga nekk ci ba xëy màggat sa di nga fay ndox, di fay courant. Say Waaye del déglu sama gaam wax lu ñàkk déglu ba ma daane rek ñu lu ñàkk pexe.
Waaye ci ñàkk pexe.
Dama la ne loolu du mbir mi, du mbirum pexe.
Ñun bu doon pexe rek am nañu pexe, mais dafa am loo xamante ne ñun loolu la ñu séddoo, la ñu séddoo na ñun dañuy assumer suñu responsabilité. Baadukum awlaa bi baad. Ñàkk a wax mënta am ci pénc. Kàddu Yàlla mënuñ ko ñàkk a bañ a wax ci pénc, faaw ñu koy wax ak luñ ci mën a fekk daañ ko wax. Waaye nag minimum respect war nañ ko am ñoom imaam yi ak borom xam-xam yi. Ginnaaw ñun yàquñu oto jàmbur, toojuñu yenn vitrine, defuñu ay pneu ci tali bi di lakk, ñoo nga toog buñ dee reere sombi ñu nga ca, buñ dee reere mu xam sa ñu nga ca. Bu ñu amul su jiy suñu gerte saaf caaf naan suñu ataaya toog ci jàpp suñu borom, xam ne àdduna bi dund la guy jeex. Waaye yaa xayti mu la yéen ñi di ay jullit, delloo leen imam yi hommage, delloo leen cër, tegaat leen seen cër. Waaye nag ginnaaw imam fayul ndox, fayul courant, lépp da koy lijjanti ko taaba taaba. Su amoon tey léegi léegi benn député wala benn ministre bu bokk ci parti ñëw ni imam daam maa lay fayal sa courant bi wala maa lay fayal sa ndox bi wala saako ceeb, léegi gars yi léegi ñu bind la imam corrompu, imam nangam nangam, imam yoo xam dañ leen di fay, imam yoo nangam nangam. Te imam ngor gi ci imam, xaama daaneel ngor gi ci imam. Yow boo amee sa soxna bu yeewee ko koy xalaat du ci imam ngay xalaat musu. Pourtant imam néew la bu ma lay tuddal da may fay.
Te loolu lañ cee war a fay.
Noonu waxu la ko.
Non, dama ne ndax dañ cee war a fay laa tudd doom rek.
Mais benn warugar warul meneen benn ba di tànku. Su ma amee warugar wax ne waral naa la ko defal, yow wan lan mooy sa warugar ci man?
Dama ne laaj, dama ne.
Delloo naa.
Man ma indi sama doom nga tuddal ma ko, wala ma woo na Oustaz Alioune Mbaye kay tuddal ma sama doom bi. Ndax dafa am fenn fu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala fu ci borom bi subhanahu wa taala wax ne loolu dañ cee war a mën a fay nit?
Est-ce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne aw imam bi yaay tuddal doom yi par force wala yaay sang néew yi?
Waaw, du yaay wax sànq ne al ulama warasatul anbiya.
Léegi nag lu tax jàkka joo dem tey bu fa yóbbu dañuy fayee ko sang néew?
Dañuy fayee ko.
Sang néew am na ñoo xam ne da nga leen di fay ñu fay leen. Am na jàkka ngay fay 30 000 ñu sangal la, defaral la ko. Pourtant bu imam ni woon bala ma lay tuddal sa doom nga fay ma 30 000, da nga ko war a fay. Mais dañ ko def gratuite. Moo tax dañ ni tranga rokki mi rokku bul boo joxee loxo bi nangoo loxo bi. Soo ñëwee sol sa yére, imam ñëw solu solu ba jekk ànd ak staffam ñëw ci jàkk ji, ñëw toog ci sa kër, nga woo say mbokk, say nawle, ñëpp sa waa service toog, imam uuf ko, ñu wat xale bi, mu tuddal la ko, waxtaanal la, delloo ni ci Yàlla, nga siggi. Jaadu woon na mun la bala ma faa ñëwati nga fay ma. Bu boobaa da nga koy fay. Sa mbokk génn àdduna ñu yóbbu ko ca morgue ba, imaam ni bala maa ñëw nga fay ma déplacement. Pourtant loolu lépp imaam du ko def. Moo tax man la noonu ñu.
Boo ma 30 000 nga may war a fay, mais bu fekkee waxaale wut fay, bu ñu ko joxee 100 000 mu jël wala 1 million.
Waaw, dañ ko may, leew na ko doom. Dama la bëgg wax rek ne ñoom ñëpp lii lépp su la ko imam gàddulee ci koñ, su la ko imam gàddulee, am na minimum de cër. Boo amul loo ko jox, war nga jox cër. Im rek imam rek mooy yelloo ñëw ci mbooloo ñu jóg taxaw sargal ko. Imam rek moo am boobu maqaama.
Jërëjëf.
Aca.
Ba tey dégg guma nga tontu ma ci parrainage bi ma la laaj.
Waaw.
Coow li bari na ci.
Loo waaw, coow li bari na ci.
Opposition bi nee nañ déedéet, même CEDEAO sax tere na ko président Macky Sall.
Waaw.
Mu të day def parrainage.
Waaw, man ànd naa ci. Dafa war a def ci parrainage. Parrainage dañ ko war a def. Parrainage bu ñu ko deful musiba am.
Ànd nga ci taal réew mi.
Loolu mooy taal réew mi. Parrainage mooy taal réew mi. Yow xamoo ko luy taal réew. Gis nga mboolem ñi nga dégg ñaan duñ ko wuti, ñu ngay wuti parrainage. Ku ci amul parrainage doo ci bokk.
Lu tax ñu yaakaar ba parrainage war a am? Lu tax?
Voilà, benn ba ca jëkk mooy parti yu bari yi. Parti yi bari na trop, mouvement yi bari na trop, coalition yi bari na trop, te amu ci benn boo xamante am na crédibilité. Am na ñu am parti ñoo xamante ni yow mosoo leen dégg élection. Am na koo xamante ni mus mën na nekk député, xëy ñu folli ko, mbaa non ministre laa bëgg a wax, mën na nekk ministre, xëy ñu folli ko, mu élection yi jub si, mu wóor ko ne récépissé xaju fi, mu ñëw ci daam, daam ni la alma sa récépissé, loué ma sa récépissé. Léegi récépissé bi nga amoon yow daam ci atam Blaise Diagne ma, moom ngay génne loué ko ko, mu dem ci élection, mu am ci député. Ñaata nit ñoo ci am loolu ci député? Ñaata nit ñoo ci am loolu? Moustapha Niasse mii di président assemblée, ba muy génn ci Abdou Diouf ci génn gu njëkk ga, boobu amaguloon, amagul récépissé. Jibo ko noonu, keneen ak keneen noonu.
Waaw, Djibo Ka de, defe naa Talla Sylla sax.
Voilà.
Jox parti.
Dama juum sax ni Moustapha Niasse, Djibo Ka laa bëggoon wax. Ñu mel ne ñooñu ñaata lañu? Élection législative yi passé bi ñu koy def, ñaata liste woon? 25 liste la woon.
Mais Xam nga loolu bu xam nga imaam na loolu mouvement bokkul ak kii. Loolu ñoom Djibo Ka ci mouvement la nekkoon, nekkoon ci parti. Loolu moo tax ñi mënoon koy bàyyi mu dem ànd ak Talla Sylla, Talla Sylla jox ko kii récépissé. Dama ne moom ci mouvement, xam nga loolu mouvement. Bu fekk da ngaa nekk ci mouvement, bëgg a bokk ci élection yi, maanaam mën nga dem ci nit, maanaam ànd ak nit mu jox la, mu dugal la ci partem.
Parti.
Waaw, maanaam pour kii, pour nga am récépissé partem.
Non. Non, kaay ma wax la.
Maanaam pour Waaw, non, du xalaat.
Loolu yow sa xalaat la, dama ne. Li fi am lii
Loolu la Djibo Ka defoon avec ak Talla Sylla.
Non, bokkul ci parti am. Dafa jël récépissé am la demee élection. Yaa ngi dégg? Waaye mu jël récépissé am bokkul, taxul nga bokk ci parti bi. Mu récépissé mën na la garanti nga dem élection, waaye taxul nga bokk ci parti am. Donc loolu laa la bëgg wax ni la du taxul nga bokk ci parti. Yow mi am sa récépissé te mënuloo am ful la ju toll ni dem congrès ñu élire la, nga dugg ci réew mi campagne, am li nga war a am sans nga bokk ci ginnaaw kenn. Loolu li yombal mbir mi mooy politique bi, li ci nekk ci xéewal dafa bari, li ci nekk ci koppar dafa bari, li ci nekk ay subvention ki ndimbal dafa bari.
Politique.
Waaw, moo tax.
Kon de kenn waru koo tere kenn, imam.
Non, lu kenn war ko tere kenn, kan moo ko tere kenn? Waxuñu tere loolu, dañ la parrainage la ñu wax. Est-ce que dem yaa ngi xalaat?
Mais parrainage bi galgal daf ci nekk.
Non, ban galgal?
Ah, xam nañ ñi ko bañ loolu, xam nañ ko ñoom.
Mais xam nga daam, xam naa yow tu es trop jeune, mais xam naa fàttaliku nga élection 2000 bi yi passé, élection déedéet yëkk a jiitu législative. Xam nga ñi seen mandat ngi war a jeex, ñii bañ leen di fal parrainage la woon, 25 listes lañ tegoon ci taabal yi. Nga ñëw nag yow war a dugg, war nga ñëw war a dugg nag di tànn di tebbi, di tànn di tebbi ba teg 25 listes, door a dem nag fële ca biir doog a tànn kenn sànni la ci ca poubelle ba. Ñàkk xam nga carte yooyu ñuy produire ñaata million la. Yow nga ne daam da ngay dem élection tey, ki ci gagné mooy këru kii bi, imprimerie bi moo ci gagné xëy na, mais xoolal ñaata million lañ cay def te wóor na doo am sax 10 député. Loolu du yàq perte temps bi nga xam te moom la électeur bi def ci biir bureau bi di tànn bi yéeg, te mu wóor na yow yi ngay jël doo ko président moom mujjoon jël.
Ci droit am la nekk ah.
Non, indiwaat sa beneen question.
Ko demal kon.
Non, non.
Waaw, demal, demal, demal.
Non, parce que dama bëgg ngay lire ci li may wax. Ñu mën a ànd. Waxuma la waxi droit, boo jógee daan dugg ci droit, dugg fenn, loolu mooy yow loolu daal. Dama ne la parrainage bi lu baax la, lu mën a nekk la, parce que conséquences yi mooy xaalis bi ñuy produire ay carte, am na ñoo xamante ni wóor na leen du ñu am sax député. Xam nga ñaata nit ngay am door am député? Benn député. Waaw, su fekkee yow da nga ne da nga am parti, da ngay dem élection, ñu ne léegi nañ def préliminaire. Sénégal ngi war a dem Égypte pour dernier virage ci coupe du monde. Léegi il faut que Afrique bu mu dëkk, poule bi mu bokk, mu duma leen ba am capacité ak dangar ju mën a taxaw ci coupe. Loolu day wane coupe du monde lu mbiru caaxaan. Doo ñëw rek ñu lijjanti ay këyit, ñu ne yaay favori ci ay këyit, nga ñëw taxaw fa di yàlla yàlla di yàq match yi. Élection noonu la, dañuy dem préliminaire, nga dem defi parrain, wóolu nga sa bopp, ne nga askan wi nga fi nekkal, askan woowu nga fi nekkal ba toujours ngay wax ci seen tur, demal ñu jox la procuration, war na la ñun ñoo la cautionné. Soo ko mënoon yow sa bopp rek nga ne. Waaw.
Ma laalaat foofu tuuti rek, imam.
Waaw.
Élection 2019 bi ñu génn nii, parrainage amoon na.
Waaw.
Ñu ñëw élection locale yi, parrainage amul. Ñu ñëw élection législative, parrainage bëgg am. Maanaam Macky, président Macky Sall, wëndeelu boobu muy def lan la?
Ci sama xalaat, parce que gisuma ko, waxtaanuma moom, ci sama xalaat laa lay wax. Ci sama xalaat, comme dem nañ élection 19, mu gagné 58%, yaakaar naa, xam nga su ma juum, 58%.
Opposition bi sax nangu nee nañ loolu deuxième tour waroon a am sax.
Daa boo ma laajee del bàyyi ma daaneel, del log say question door kii. Dama ne ci 50 pour del bind 58% yi la gagné woon. Bi mu ci génnee, mu xalaat ni empêchement jot na, parce Que normalement mandat bi mooy nekk dernier mandat.
Ah, bii nii ñu mu ne.
May ma rek del bind ci li nga xamante ne moo jaadoo ak li nga xamante ne moom laa yaakaar man nga xam ne moom laa gëm ni loolu mooy am. Mu woo opposition bi ne leen kaay lañu toog waxtaan, ndax réew kenn du ko pàccoo, dañ koy pàccoo, kenn du ko pàccoo, dañ koy pencoo. Am nañu wuy ji, am nañu wuy jiwul. Ña wuy ji woon, li ñu ko proposé bokk na ca parrainage bi.
Ñu wuy ji woon.
Waaw, bokk na ci lañu doon dindi mooy parrainage bi ak réviser code électoral bi ak yeneen ak yeneen yeneen. Yooyu lañ tegoon ci table bi. Moo waral bi ñuy dem nii ñu léegi nañ doon fale di maire, askan wi tànn ba pare, ñu ne léegi askan wi léegi tànn nga, mais léegi conseil yi ñooy tànn ci seen kaw tànn. Ñu dindi woon loola nag, gis nañu li mu leen jural. Mais perte nañu Dakar, perte Ziguinchor, ville yu bari dañ ko perte, perte Thiès. Idrissa Seck mën a gagné Thiès ba perte Thiès, extra extra.
Idrissa moom, yow yaa gënoon a xam ne du
Déet, déedéet, non. Lu tax ma xam ko? Xamuma ko. Lu tax ma di ko xam? Yow da nga ko xamoon.
Man.
Ah.
Bettu ma woon de.
Déet.
Li Idrissa Seck ni bettu ma.
Sa njort rek. Sa njort rek nga wax, alaaji, xam nga.
Yàlla xam na ne bettu.
Waaw, xam nga man maa ngi ci ligne boo xamante ni.
Ay, demal.
Soo ma déglu di nga dégg li ma bëgg a wax.
Demal.
Ok, donc bu ñu demee bëgg defaat mbir yi, xam nga ci la daal di wàccee poste premier ministre, daal di dafa bëgg pragmatique, liggéey bu gaaw. Mais dem nañ ba gis na ni loolu coono la ci moom, parce que neexul ba neexul, mais lu fukk war a def nga ne yow danga ko def yow képp, day metti. Loolu tax terrain bi vide, opposition bi occupé ci lu bare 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 bare, parce que mënum lëm moom foo ko fekk lëmu kese la. Mënum lëm foo ko fekk lëm mu deful dara ngay doon. Léeg-léeg nga dégg gars yi naan waaw, Macky Sall fu mu jëmee député yu bari yi, ah waa Conseil économique et social, waa kilifa, waa gis nga boo ko deful xam réew mi ñëpp a ko bokk. Gis nga ñii di coow ci mbedd mi, bu ñëwoon dina def lu gën a pire Macky Sall. Yéen kan moo baax ci Sénégal? Mooy ku ñëwagul ak ku ñëw ba dem. Mais ku nekk ci cour bi di liggéey baaxul, baaxlewul dara, lu mu bëgg def baaxul. Noonu la leen Yàlla bindee. Mais dama bëgg xam ne li leen liir doxalin bi, parrainage bi nag, loolu suñ ko delloo see lu bon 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 bon, ah sàmba sugum gay yeeg xuusma ñàpp yeeg yi nga xamante ni yëpp jëmuñu fenn, ñu teel a rot dem. Bu ngeen demee ngeen allié, ñu dem allié ji feneen. Waaye ku ci nekk nii da ngay woote te yow wóor na la, wóor yàlla yow député ngay wut.
Mais xam nga
Yow foo sobee ngay wut, noo amee salaire député ngay wut, noo amee woto ngay wut.
Mais xam nga ne ñun ñëpp si CEDEAO moo ñu ilif.
Waaw.
Xam nga loolu. Pourtant CEDEAO ci boppam boo tere na loolu président Macky Sall, lan moo tax mu bañ ne du bàyyi parrainage bi?
Na indi na, waaw, na indi raison pour laquelle CEDEAO bu Sénégal du tàkkit du passé lu bay nangam nangam. CEDEAO lu mu xam-xam Sénégal, ñun ñi dëkk Sénégal ñoo gën a xam Sénégal. Bu fekkee ñun bal tàkkul, fetal génnul, xeexante wuñu, waaye xam nañ ne lii mooy indi jàmm suñu réew. Lu tax CEDEAO duñu ko tere? Lu tax mu ñu koy tere?
Léegi bu fekkee dañoo dem ba problème nar am ci parrainage, nga jàpp ne kon président Macky Sall boo ko doon xelal, loo koy xelal?
Ban problème mooy am? Buur kenn mënta xeex ak moom. Dëkk bi il faut que tey man li ma loon wax, gis nga politiciens yi moomuñu nu, moomuñu askan wi. Yoon yoon la, dëgg dëgg la. Politique du métier, par force ma fal du métier. Nañu wuti métier. Bu politique jotee ñu ñëw politique, bu jeexee ñu dem ci seen métier. Mais c'est pas que lu xew nga ne da ngay taal réew mi. Ban réew noonu koy taale? Parrainage de mooy moo war a am ci man li ma gis. Parrainage moo war a am. Ku wóolu sa bopp demal ci askan wi.
Ndax président nga àndal moo tax.
Non.
Moo tax mu war a am.
Giñ naa ci Yàlla ne président Macky Sall ci sama dund benn yoon lañu mos a joxante loxo, c'était 2014.
Mu am lu mu la jox, lu mu la bokkal?
Non, bokk lu may bokk.
Non, damay laaj rek.
Xam nga ne loolu mooy yéen, loolu mooy yàq seen àdduna. Yéen defe ngeen ni, xam nga lu tax ma fi seen xol yi tàng di saxaar ni, defe ngeen ni ku président woo ab saako nga war a yóbbu mu duyal la, wala nga yóbbu ab siwo mu defal la. Mais bu yàggee kon réew mi jeex. Man sama contribution, Macky Sall li may defal mënu ma ko, mënu ko passé.
Muy lan?
Mooy yor ko ci jàmm, ma mën a bàyyi sama njaboot ñëw ba fii. Yaa ngi dégg? Ma fexe ba ñett dërëm yu ma liggéey ñu jox ma ko.
Ba Abdou Diouf nekkee fii, loolu laa doon def. Bi fi Abdoulaye Wade nekkee, noonu laa fi def. Mënumaa jox lu Yàlla dogalul. Bu nee day soppi réew mi te Yàlla àndu ci, mënul dara dul man. Keneen ku fi ñëw di ko waxee, daf leen di nax. Kaay ma wax la, yow mi bi nga xëyee taxi nga dugg mbaa Jakarta, man sol naa plein, taxi maa yi sol nañu plein, tata yi sol nañu plein, Njaga Njaay yi sol nañu plein, gaal yi dem ci géej ku ne sol nga plein. Kii contrôler loolu, kenn ku ci ne bu ngoon jotee boo évaluer, génne sa versement, génne sa plein, génne sa salaire wala nga génne sa dépense, xëyaat dem ci. Ki yor loolu mooy suñu Borom subhanahu wa taala. Bi fi pandémie bi amee, Macky Sall ni day joxe ceeb pour borom kër yi, nu mu mujje? Gàcce gu rëy la ko jural, ndax mënu ko. Jaam ñi Yàlla leen yor. Yaakaar leen Yàlla, gëm leen Yàlla, bëgg leen Yàlla, déglu leen seen Borom subhanahu wa taala. Wa man yattaqillah yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu la yaxtajib.
Mooy
Képp ko ragal Yàlla te wóolu Yàlla, Yàlla dina la téyel boppam te dina la wërsëgal xéewal guy dotti koo foo xamul fu mu jógee. Ki yor mbir yi mooy sunu war mu dabbiru umur, mooy subhanahu wa taala. Mais Macky Sall mënu ci ko mënalul sa bopp dara. Koo xam ne yow la nga reere bi sax xamuloo ko. 16 millions Sénégal dañu daje ne la jiite ñu, jiite ñu taxul nga man dara, taxul nga yor ñu. Nañ leen gëm loolu. Man Macky Sall gëmuma ko, gëmuma ko loolu Macky Sall.
Mais nag bi muy laaj réew mi dafa xamoon ne li fi nekkoon doxut, man su ma ñëwee dama koy changé. Nit ñi tamit nag ci yaakaar la ñuy doxee.
Awal yàq ku yaakaar dee de. Bu ngeen yaakaar ne adduna bi nit mën na ko tabax.
Kon yow kay mi ngi liggéey gi ngay wax, kon sànq wax nga fi ne mi ngi liggéey, kon liggéey gi amul.
La mu man de maa ngi koy def. La mu man maa ngi koy def. Fa la yem, duñ ko poussé, day dem ba naan kàkk taxaw.
Gis naa ne président sa waay la, parce que man affaire élection locale laaj naa la ci daal ak législative, mais daal parrainage yi ñàkk parrainage kiiwuma ci daal.
Sama waay la de, Sama waay la de, ndax sénégalais la.
Da nga koy mbas daal.
Déedéet.
Question yi.
Sama
Man am na ku ne ma sax boo demee waxal ma Oustaz Alioune Mbaye na ko question yi nga koy laaj, waaye nekku muy tontu waay.
Non, li ngeen bëgg koo tontu mooy man kenn du ma defu yet.
Loolu yëpp banti la bu ma fàtte.
Waaw, d'accord, mais man kenn du ma def aw yet di ma xeexee. Man du ma tiim micro bii di saaga sama institution wala may wax ci koo xamante ni.
Non, wax sa xalaat du saaga.
Wax sa xalaat dafa am fu mu yem. Wax sa xalaat léegi la démocratie am na fi de.
Maa ngi ñëw foofu sax. Comme nangoo tontu ci loolu.
Nu tontu ma lan nga ma laaj lu ma tontuwul.
Bàyyi Sénégalais yi ñi ñuy seetaan xam nañ Bàyyi noonu rek.
Déet, waxal Déet, wax ma lan.
rek. Daay gën daay. Laaj naa la, xam nga élection locale yi.
Li nga bëggoon.
Élection locale yi nii, xam nga parrainage amuloon.
Waaw.
Ñi sa waa ji ñi ngàdd ko ci ngàdd yu baax a baax a baax, xam naa loolu moo tax mu bëgg galgalal gaay yi.
Woddal wax ji waaye Woddal wax ji, woddal wax ji, oustaz nga, woddal wax ji. Ngàdd bul wax ji loolu.
Waaw, mooy dóor rek.
Waaw, déet, waaw, déet, gañe rek moo gën a rafet.
Ah non, ni ñu ko gañee dafa jéggi dayoo moo tax.
Waaw kay, ñun daara ji duñu waxee noonu. Nan am orma rek, parce que ngàdd kenn du ko wax kilifa.
Non, loolu lu ma ci ngàddi dóor yi kii na ay carte électeur tax
Waaw, d'accord, waaw, noonu dama nan wodd wax ji rek, dama bëgg nu xam ne rek. Ak Gis nga, xam nga Macky Sall.
Kon ñi gañe ko gañe bu jéggi dayoo. Xam ne bu demaatoon nii sans parrainage moom waxatuñ ko.
Kaay ma wax la benn affaire, dama la xamal ni moom ci li ma xalaat, moom jeexal na. Dama bëgg nga déglu mu baax te xam nga xam kañ lay neex a wax.
Daf la ko wax.
Xam nga kañ lay neex a wax.
Non, daf la wax jeexal na.
Déglu ma rek, damay argumenté li ma lay wax. Del déglu, del suivre nit ki. Adam, wax naa la ko ba tàyyi.
Aywa.
Bul yàkkam ni di tontu. Dama ne moom jeexal na. Parce que defoon nañ fi référendum, mu waxoon ni daa bëgg mandat biñ ko fal, mu yemal ko ci 5 ans. Dégg nga la ca xew ak fa mu mujjee. Mu ni am mandat bii mooy mujjantal mandat, fal nañ ko 2 at a ci des. Kon li nu mën jàpp mooy moom dootul doon candidat. Te ku koy xelal ku nekk, booy ba nga xelal ko mu def la mu waxoon, jéem a seet pexe, bàyyi ndànk dem ci toolam béy ca, mbaa mu toog ci bureau, mbaa moo xam, ndax loolu mooy li gën ci moom, gën ci ñun. Waaye bala muy egg foofu, yaa xëyti mu naan cëram bi mu am ci ñun nan ko ko jox. Orma bi mu am ci ñun nan ko ko jox. Son excellence le président de la République, moom cër boobu la yor, casquette boobu la yor. Tey bu ngeen daje woon ci kaw télé bi nga wàcc ba mu jàll. Waaye bàyyi leen ku wax loo xamante ni man islaax la sama émission bi tudd.
Waaw,
Mooy yéwénal li ma man mooy yéwénal ak yéwénoo, noonu la émission bi tudd. Li ma man kay mooy yéwénal samay wax Ba ku ci dégg.
ak yéwénoo.
Waaye feu, discours l'islam du feu, du safara.
Allahu akbar, duñu ko nangu, fi du fi jaar tee nii. Non, non, loolu l'islam du defee noonu, l'islam arbitre la.
Xanaa waa ànd sàmm jikko yi ngay
Déet, tudd yaa leen fi tudd de.
Ah, déet.
Déet, non, non, non. Ñu da nga ñoom.
Non, damaa laaj rek di.
Waaw, déet.
Xam loo xamante ni laaj bu yaa dara yàqu.
Non, da nga leen gis ñoom ñu koy def.
Non, damaa laaj rek di.
Waaw, déet, ñoom ndax dañuy def loolu? Ñoom waa ànd sama jigéen, li ma xam ci ñoom mooy daje ca place ba, ay nit ñuy sell, ñuy yiw, toog alaa am ñu koy def.
Ñu ngi koy def ñoom.
Am na ñu koy def laa wax.
Jërëjëf.
Am na ñuy def loolu, mais dama ne ànd sama sàmm jikko yi, yow ci nga bokk, man ci laa bokk. Si bokk yaa ngi dégg ñun bu Ñun sunu jarul carte.
Da nga amagum carte bu lu ci dugal? Ah, am na de.
Li may def ci sama jàkka ja lan la? Du ànd sama jikko. Lan laay wax foofu? Émission yi may def lu mu doon? Du ànd sama jikko. Ànd sama jikko du mouvement boo xamante ne damay ñëw war a am carte wala may adressé wala may adressé, du mouvement. Sàmm jikko yi, wax lu baax, tere lu bon, loolu mooy sàmm jikko.
Jërëjëf.
Waaw.
Imaam, macha Allah, xam naa waxtu bee ñu dab, bëggoon nañu dem ci gis nga li xew fële ca Casamance, loolu yëpp MFDC, loolu yëpp bëggoon nañ fa dugg, mais waxtu bi Moo ñu xaw a
lu la neex rek. Loo ma laaj daal ma waxte na dama ca xam. Ñëwal.
Waaw, wala ma laaj la ci benn kii question rek, loo ci xam? Coow li bari na de.
Ci lan?
Ci Casamance, MFDC. Waaw, coow li bari na fi de, diggante moom ak ñoom ak armée bu Sénégal ak rebelle yi, loo ci xam?
Waaw, li ma ci xam ne mooy, waaw, li ma ci xam daal mooy ak lu mën a xew Sénégal moom kenn mu ko xar ñaar, benn bopp la, benn bopp la, ñu ne neen la. Indépendance moom jarul sax di tudd ak di wax. Mën nañu jàmbat désenclavement, emploi des jeunes, sécurité, mën nañ ko kii, infrastructure yëpp mën nañ ko wax. Waaye Sénégal reste Sénégal, te Sénégal Sénégal lay doon. Kàddu yu dëgg du rombi nopp. Képp koo gis muy dër dër loog di wax lu leer itam, na ko wóor ni bu fi toogee dana ko mel na xal wu mu sex ci lexam.
Président yi wala?
Fu mu mën a doon laa wax. Indépendance wax la ju ñu teg fële. Sénégal indépendance xaju fi, amu fi. Dañoo juum ba mbaa booba sax, mais Gambie, Guinée Bissau yëpp Sénégal lañu bokk.
Imaam nag, yow itam nag.
Non, ci yëpp anglais ñoo ñu séparé, espagnol ñoo jël Guinée Bissau yóbbu ko fële. Mais yow
Ku dem ba jàpp ne da nga war a am sa liberté tamit, munoo ko xeex.
Nooy xeexee liberté? Nan nga xeexee liberté? Dafa am lu xamante ne c'est dépassé grand. Gis nga réew yi yaakaaroon ne jël fetal di tuy tuy di xeex mooy seen jàmm, tey ñoo gën a ndóol ci àdduna bi. Gis nga li ñuy wax nii, li Sadio Mané di wax nii bi ñuy football, gaa yi ne use leen seen mind, maanaam ñun duñu ay dof ci Afrique, ñooy donneur des leçons ci démocratie. Gis nga képp koo seen muy wuti ay ngànnaay di xaabar xaabar dugg ci mbir du Sénégalais pire. Nanu fexe nunu fexe suñu dëkk mu émerger, nanu fexe ba Casamance ñu wut fa ay usine, wut fa ay yoon, wut ay yoon aérien, wut terrestre bi mu dox, doomi Casamance yi am ci lu ñu jàpp, am ci lu ñu suturul liggéey. Waaye ŋàbbe kii nekk ci pax 40 ans, nga nekk ci ay pax di bay ay ñax yàmbaak di daggi bant di yóbboog. Loolu lépp bàyyi sa bàyyi li may ma daan rek. Yooyu yëpp su fekkee dañuy dagg suñu bant bi di ko yóbbu, am na dëkk yu muy jaar, parce que Sénégal, Casamance am na dëkk yu ko ceinturé, muy Gambie, muy Guinée Bissau. Kon bu bant dee dagg di dem, fan lay jaar foofu? Suñu ne am na ay ñeneen ñu koy def, suñu armée bi di tere loolu, di yàq tool yàmbaay, di dagg kii ne su fa coow amee ba ñu jàpp ci ay soldats.
Ñan ñooy bay yàmbaay noonu laa bëgg a xam.
Non, xaw ma ko.
Bant yi ñu koy dagg.
Xaw ma Xaw ma ko, mais am na, xaw ma ko.
Ñan la? Léegi ndax man nga yaakaar nga ne bis président dana ñëw toog Sénégal may leen ñoom li ñuy ñaan waa Casamance?
Ah, indépendance? Non, yow xam nga ne sax mënta nekk, yow sax xamal ko sa bopp, indépendance mënta nekk Sénégal. Indépendance beneen dëkk mënu fee soqi ko. Soo defee loolu ëllëg Kédougou ni ñoom te dañu soxla seen bopp, te c'est sûr que si Kédougou, Diaobé ak Mali ñoo frontière. Waaw, non, du question benn règlement, c'est-à-dire dafa am ne gis nga li ma la wax ne dafa am loo xam ni sunu armée bi dañ leen war a équiper, jàppale leen, dimbale leen, problème mu Casamance mu réglé wu une fois pour toutes, nit ñi nekk ci jàmm, c'est ça.
Jërëjëf.
Waaye nekk fii di layam layam yi, loolu moom te dem fenn.
Jërëjëf. Macha Allah. Imaam, bu ko defee amoon nañ fi ñetti laaj rek, xam naa ne balaa ñuy tàggatoo rek.
Xam naa ne waxtu bi daf na kii sax, xam naa ne technicien bi daf ñuy
Aca.
Sax waxtaan bee neex. Dégg nga, première question bi fi njëkk ñëw, kii nee na maçon la.
Waaw.
Dafa nekk ci bëccëgu koor. Nee na mu liggéey ci sànc bi ba war a ñibbi. Dem sëgg ci robinet bi di raxasoo yooyu noonu daal. For ci foofu rek for mu juum naan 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 ba màndi. Mu tem tuuti rek xelam daj ko. Mu wax ko ki mu àndaloon, mu ne ko sa koor gi yàqu na, booy nga continuer naan ak lekk ak ñoom seen, sa koor gi yàqu na. Dafa juum daal.
Waaw, subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Kookee ka wax day wax na dëgg, koor ga yàqu na, waaye nag du kon ne di lekk. Bis boobu yàqu na, mais day téye nag bis ba àggale ko, parce que doo kon ne di añ wala nga kon ne di lekk. Non, non. Bu dee ci ngirum imam Malik, da ngay àggale bis bi, bu koor gi jeexee nga fay beneen bis dolli ci. Bu dee yeneen mbir nag comme Shafi ak yu ni mel, boo juuboo ci bëccëg bi day naan la konneel koor gi rek, du jar ngay fayat bis. Waaye ngirum imam Malik moom, te imam Malik nag moo ne ko imam daal hijri, nga xamante ne borom xam-xam yëpp imam Malik lañ ci gën topp ngiram, moo ci gën a dëgër ay yaate. Kon nag la mu war a def mooy juum na, teyu ko, na continuer kooram ba koor gi jeex, bu koor gi jeexee mu fay bés. Wallahu taala alam.
Ci mazhab imam Malik.
Waaw.
Baax na, jërëjëf. Imam, kii nee na da doon waaj a takk soxna. Benn xale bu góor la muy waaj a takk soxna, mu dajale ba am 1 million dénk ko baayam. Bi mu ko dénkee baayam nag, mu dem ba war a toll ci takk, laaj ko baayam million yi, million bi mu ko dénkoon pour mu war ci takk, baayam na ko: "Ah, million boobu kat for takk naa ci soxna, soxna saa ngi nii kat." Muy laaj ci ndax jabari baayam jooju moom ndax dagan na wala déet?
Daga na kay. Baay ba daal moom ful la rek. Baay ba daal sa waay dagan na, jabar ja lew na ko doom, anta wa maaluka li abika. Yow yaag sa alal sa baaya ko, sa baay leen bokk moom. Baay bu lekkee alal doom du sàcc. Baay bu lekkee alal doom du sàcc. Def na nag ak ngoree di tas na tam yaakaar, waaye nag duñ koy considéré ab sàcc bu ñu war a dagg loxo mbaa nangam ak nangam, déedéet. Waaw, ndax yaag sa alal yëpp lew na sa baay. Diggante ñaari waajur su ci loolu amee, kenn du dagg loxo, la mu jël moo ko moom.
Yaakaar ju tas.
Waaw, yaakaar ji nag tas na, tas na yaakaaram nag.
Waaye ne leen suurtel damay takk soxna.
Est-ce que Déedéet, war moom nag dafa teeyul, ndax yu mel na yow doo jékki-jékki di yëgle te dara xewagul.
jaay ne leen suurtel damay takk soxna.
Da ngay ñëw laajte la ma joxe woon anamu. Waaw, buñ nee mi ngi nii, nga ne ko nag jox leen ma sama alal ndax damay joxe ji nangam ak nangam. Soo joxe jee ba ñëw, ah, buñ la laajee say kilifa, nga yebal say kilifa jox leen la nga leen war a jox, ñu fasala sab say. Waaye di joxe naa xaalis rek, sama baay damay takkal ginnaaw suba, man na déception yi mel ne mën na laa bett.
Jërëjëf, am na solo, macha Allah. Dernière question bi, kii nee na dafa dencoon 50 000, xam naa tun mu xaw a jege leer rek. Nee dafa dencoon 50 000. Te nee na dafa dégg na rubon dinaar ku ko sàcc, lu toll ni rubon dinaar ku ko sàcc dañuy dagg sa loxo. Moom nee na dafa denc 50 000. Bi mu ñëwee mu am ko ni ko sa yaay kan moo sàcc 50 000 yi. Gannaaw gi nee na gëstu na ba xam ne yaayam moo jël 50 000 yi. Muy laajte ndax daal sariya dafay daggulu loxo bi yaay ji wala daal lay laajte mu ne baax.
Déedéet, moom la ñu war a duma, moom la ñu war a duma, ndax denc 10,000, sa yaay am soxla di ko wër ba mu koy jël sa ginnaaw, defoo la la war. Doom war na xool bëti ñaari way juróom, di xam lu ñu soxla ak lu ñu bëgg, nga di ca daw. Tànk yaay ngi soxla, baay ngi soxla, waruloo soxla dara. Jaaduwul ngay denc lu toll ci biir kër gi, gàcce tiim sa yaay, mu war koo faj, ngay yàngaara ba mu jël ko, nga naan dañu dagg loxoom. Kenn du dagg sa loxo, yow moom lañu war a duma ba nga xool benn place, ndax yaay dafa sonn ci yow, baay sonn ci yow. Kon ci daaneel gi mooy nañu soññ xale yi ñu xool way jur yi bëti yërmande, xool rabbi irhamhuma kama rabbayaani saghira. Noonu la doom ji baax di mel. Soo liggéey joxal sa yaay, joxal sa papa, boo dem tàggu leen, soo ñëwee nuyu leen, fexeel xam lu ñu fanaane, fexeel xam lu ñu yendoo. Loolu mooy waru gar. Jamono buñ la wanee ginnaaw nag, nga rob leen, yóbbaale, ñu yóbbaale sa ngërëm, kenn mun la tee tedd ca kaw ca kanam rek. Waaye jamono boo sàgganee ba ñu rob sa yaay sa papa, ci ñu mere la, mënatoo ak fenn, bàppare ngay def. Kon doom yaay waajur du morom.
Yal nañu Yàlla musal ci loolu, imaam. Jërëjëf imaam, bu ko defee waxtu wi jeex na, looy tàggatoo?
Waaw, maa ngi tàggatoo di nuyu bu baax suma chef de village bële ca Taset, Sëriñ Samba Soumaré, di ko nuyu, di ko ziar bu baax. Mi nga ànd ak ñun, waa leeral.com ñëpp ñu ngi ànd ak ñun ci ji jamono, di rafetlu bu baax a baax a baax ànd bi, di la gërëm bu baax, di gërëm suñu directeur de programme, di gërëm suñu techniciens yi nga xam te ñoo nekk ci ginnaaw caméra yi te ñun duñ leen gis. Nuyu Aliou Ndiaye, sama assistant bi nga xam te moom lay àndal fu ma jëm. Di ñaan jàmm ba yeneen jamono. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bu ko defee ñu sax ñu sant la, gërëm la, da la wax ne xam naa ne fi xawoon a tàng nag, mais xam-xam génn na fi. Bu ko defee ñu sant la, gërëm la, macha Allah, ci ni ngay génnee xam-xam, vraiment am na solo. Bu ko defee ñu sant ñëpp ñi toppoon di ñu seetaan boobu ba léegi. Sant Ndiaye, di sant sun technicien bi nga xamante ni moo jàppoon ci liggéey boobu ba léegi. Waaw, xam naa ni ma ko defee nag, mën nga maa may rek ma sant rek ki fi jaar ah.
De doo ko fi Doo ko fi sant kay, nee naa ko waa ji li la ñëwal te du ñëwal moom.
technicien. Non, mi ngi ñëw, maanaam ñëw yi mu la waroon a jox yow, maanaam dafa ay ñëwee xale fa ne.
Ah, baax na.
Boobu ay ñëw mag la, mu ngi koy lijjanti.
Ak suñu technicien bi itam na jëlal mesure.
Waaw, incha Allah, ñëpp la ñuy jëlal.
Nu mu tudd?
Incha Allah, mu ngi tudd Djiby Ndiaye Mondial Couture, mu ngi nekk fii ci Scat Urbam. Ku soxla ci yu baax, yu rafet, yu nice yi rek.
Jibi Ndiaye mere, Jibi Ndiaye, mere naa la trop.
Jibi Ndiaye.
Mere naa la trop.
Non, ça va, dina ñëw imam, loolu kay moom man maa ci wax ba mu ñëw.
Baax na, jërëjëf.
Jëlal numéro Djiby Ndiaye Mondial Couture, mu ngi ci 77 329 50 47, 77 329 50 47. Mu ngi fii ci Scat Urbam, mu ngi tudd Mondial. Rendez-vous beneen alxames bi la da ñëw bu ci Yàlla andee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.